Nañ ko.
Ñuy mun di ko fay.
Doudou, nuyool.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ndax fi ñu jóge démb, xam nga nag ñun dañoo joyeux.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ñu bëri ci suñu internet dañuy wax au-delà des analyses, yéenay dindi suñu stress à partir de timis jëm kaw. Maanaam li ñu accumulé ci journée bi yëpp ci fatigue ak ci stress, bu heure bi jotee da ngeen di dindi lépp ci kaf, foo ak ree. Dégg nga di wax, te loolu dafa am solo ndax thérapie la. Ñun dañuy liggéeyal réew mi ba pare. Ñenn ñi nag bëggoon ñun ñuy mer, parce que lan lay wax? Da ngeen soxor, da ngeen bon. Waaw, ku soxor bon mooy ki mer. Waaye ñi nga xam ni matin, midi, soir ñuy kaf, foo, ree, ba yenn saa yi sax ñenn ñi leen wax seen kaf ak seen foo daa ëpp. Nga war a xam ni kon ñun namuñu dara. Xam ñun lenn moo ñu leer, ñun soxoruwuñ kenn. Xam nga lu tax? Xajuñu ci kenn. Xam nga kuy kaf timis daa fekk mu leer la ni boo jullee gee ba pare di nga reer, te boo xëyee di nga ndékki, te am nga dépense boo denc pour añ.
Fu kawe tey ñëpp a ko war a dégg.
Wala
Dëgg la.
Yéen nag, yéen a yore pouvoir. Lu ñuy wax pouvoir, lu ñuy wax mooy yokkute no ba pare di passer tout votre temps di mer. War ngeen di xam lan moo tax ngeen di mer.
Très important.
C'est important. Ñun de bëggante la ñuy def. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Di dund dund bi, di kaf, di foo, di ree, foo ñu gis.
Parce que loolu la réew mi xam.
Mais Sénégal loolu la, réew teraanga la. Sénégal ah ay ngénte la. Sénégal ay mariage la. Sénégal ay dem tour la.
Wallaay, loolu la.
Sénégal dem màggaleeg dem gàmmu la. Boo ko talul woon doo ko def.
C'est vrai.
Il faut jàmm ju bëri am pour que nit ñi yeewu suba teel, ku nekk dem sa gàmmu maamam wala gàmmu sa dëkk.
Wala nga yendu ci sa kër xarit.
Wax kañ.
Dem toog naa ni ataaya.
Naa ni ataaya, kontaan, ree. Loolu day fekk nga tal ko. Yaa ngi dégg? Tey stabilité bu ñu dund nii, am na ay dëkk yoo xam ne amuñu ko. Xoolal tey France ni ñu avancé ci wàllu démocratie. Tey journée d'émeute lañ dund. Dégg nga wax? Ñun su fekkee ni tal nañ ñëw ba fii toog di def émission, mais dafa fekk yoon wi tàqul.
Dëgg la.
Yoon wi bu doon tàq kenn du yegsi. Kon jàmm loo ko jëndee jar na ko. Te man ma xam ni plateau bii jóguñu pour yàq Sénégal. Gisuma fi nit fii boo xam ne boo nëbbatoo xotti drapeau Sénégal.
Dëgg la.
Koo si dindi xolam, drapeau Sénégal nga fay fekk. Dégg te nag far, man xam nga ban far moo ma neex? Far ak ku yorewul nguur ak a métti.
Dëgg la de.
Dañuy nañ foog ni ñun lii plaisir la si ñun que ñu ñuy sonal. Kii ñu woo la tey, suba kële ñu tëj la. Non, dañ leen di wax lu leer, amuñu si plaisir. Nekkoon suñu sago kenn duñu woo fenn. Dañuy def suñu liggéey wàcc, parce que li may wax chaque fois mooy ñun boo ñu woowee woowoo ñu, boo ñu tëjee tëjoo ñu, suñu proche ak suñuy am di jàmm ak ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg, ñooñu ngay tëj. Démb man sama téléphone jot naa si ay nit yoo xam ne mosuma leen jot sama àdduna. Am na ñoo xam ba ma leen gëjee jot mënuma la wax ban at la, mais comme que dañu xam ne yow yaa nekk buntu cybercriminalité te am ngay information, dañ lay woo ne la: "Duudu, sawa man la tel." Nga ne ko waaw, mun la ay soto fu mu toll. Loolu rek ndam la, ndax ñooñu ay simple citoyen lañ, mais tamit ñi si gën a bëri ay kilifa lañ. Taxaw ne la ay soto fu mu toll. Dégg nga di baax, loolu cofeel la.
Te bu fekkoon dañoo woote benn yoon, yaa ngi dégg sax ñu ne dañ doon information, mais dañuy topp affaire bi, dégg. Kon ñun ni ñu nekk nii, Yàlla bu si cat dugg. Li ñu am mbëbët si Sénégal, man ne dama jàpp ni bu dekkee ñii ñoo fi gën, ñoo gën pour Sénégal, ñun Yàlla nañ am defet. Bu dee ñi fi nekk ñoo gën si Sénégal, ñooy yóbbu Sénégal fu baax fi, ñun Yàlla nañ am defet. Mais bu dee di ñoom nekkuñu si yoon gi te amuñu mbëbët pour yóbbu Sénégal fu mu war a nekk, Yàlla nañ leen ñun gaañee, dóor leen ba ñu daanu, ñun ñu taxaw. Te gis nga bu ñu taxawee, man gëm naa ne ñun duñu nguuru.
Dëgg la, soxla woon.
Nañ ñu bàyyiwaat ñu delluwaat public. Ah.
Taxawalaatal askan
Taxawaatal askan wi di surveiller, loolu ak a neex.
Xam nga nee nañ nit ki da nga koy gunge, Seydi Lamine moo ko daan wax.
Waaw.
Lamine da nga koy gunge ba mu àgg biir palais, mu dugg, nga taxaw ci bunt bi def demi tour dem delluwaat ci askan
Ak a baax.
Loolu la daan wax.
Waaw.
Jàngale woon.
Ñu ne noonu lañu fas yéene dundee.
Teraanga yaay.
Waaw, wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Modou kii noppi.
Wax naa tey si suba, ma ne ñun du ñu def réunion balaa ñuy ñëw fii di yéeg.
Déedéet.
Aïssatou Diop Fall na ko Sénégalais yi wàcc. Du taxaw naan kenn yow chroniqueur nga, dama bëgg boo ñëwee nii ak nii ngay waxee. Respecté na liberté nit ñi, respecté na position nit ñi. Dégg nga du baax. Amul kenn ku mu fiy dicté, te amul kenn koo xam ni yéeneel na la safaan.
Dëgg la.
Xanaa man rek.
Waaw, day wax rek. Gis nga, xam naa ni gis nga bés boo duggoon ci domaine boobu.
Boo xuloo mag moom.
Non, waaw, non, xam naa, mais man lan la may wax chaque jour.
Chaque jour nga xuloo moom.
Bëgguma la, bëggoo ma, dama lay tolérer nii rek.
Dama lay gérer.
Waaye yaa ngi wax di baax, mais am na lu ma nettaliwul kenn.
Jooyam yi fii kay fi la ma.
Mais ah, jooyam ya.
Maa la ma Yàlla.
Jour bañ ma convoqué.
Ñu juboo rek.
Laay laay la la ay satu dof naan ma maa ngi regretté li mu la andiwaat ci sa tama télé bi, lépp man la. Duudu bu mu la bàyyi woon fi nga toog culpabilisé wu yeewu dof. Ma ne ko non, Aïssatou calmé wul, bàyyi li ngay def. Aïssatou wax loo woo ma, day soob nii rek. Gis nga kii.
Dara nekkul ci moom lu dul mbaax.
Kii mun na yóbbu safara ku ne. Xam nga lu tax? Kii xol bi dara nekku si. Kii nit bu entière la. Te gis nga chaque jour mu wax leen boppam, ku ma xulool génn leen si.
Waaw.
Su may jiboog moom du ngeen ko fekkee. Waa nit bu mel noonu, ah yow oustaz yaa ma gën a jàng. Nit ku mel noonu, ñu ne lan yonent bi nee na bokkoo si xeetam ku dul mer. Waaye kii mer di jàpp, yow tamit bokkoo ci.
Dëgg la.
Ay satu mun na mer di yuux bay laal plafond bi. Yow calmé wul rek, bàyyi ko ba mu sedd, parce que munoo ko changer loo avis ci instant boobu noonu tant que parewul. Mais bu paree nga jël téléphone ne ko xoolal waa léegi jéggulul kii, wóor na Yàlla barke Rasulullah gëm naa ni mu toog ak moom jéggul.
Tere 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 démb ba mu génnee ci interview
Loolu ñi xamul, ñi xamul lay jaaxal, ñi ko xamul la loolu di jaaxal.
Ci interview bi sax wane na ko démb ba mu génnee, parce que dafa ne man kaf ak ree laa xam.
Mais loolu la xam.
Xamuma leneen.
Xamul leneen. Mun na def nag live 2 heures de temps.
Maa la wax loolu.
Teteme mais gëmu si dara.
Maa la wax loolu.
Non, gëmu si dara.
Non, ba Barthélemy di ñëw fii. Fekkee woo ko, dafa mel ni woon du woon moom.
Mais dafa am lu gën a garaaw, xam nga yéen ñi ngi naan sori.
Ay sot boo ko fekkee këram da ngay ne kii du ay sot.
Démb damay dégg Cheikh Yérim Seck di ko tontu. Ci biir tontu li muy wax ay qualité.